Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleek daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Du juum, moo yor nganeel, moo làqi ko.
Bismillahi irrahmani irrahim.
Moo bind lépp te moo ko moom, wéetam gi tax na du am moroom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla di te moo ko weddi ne ko xamoo Yàlla.
Inna alhamdalillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Llahu wa iyyaakum mina nnaar. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di dellu si waat ci sunu waxtaanu fajar ci téere bi ñu bokk mu jëm ci te moo di aljaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammad Abdillahi ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatullahi ta'ala. Ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala mu wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. Tey jii mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom benn. Ba tey rek ñu ñëw ci leeral loolu yi nga xam ne mooy tomb bi njëkkoon ci muallif bi rahmatullahi alayhi di ko doon waxtaane, te mooy saxuk tur Yàlla ki melakaanam. Bari lool ci Alquraan, waaye bari lool ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu doon loo xam ne dafa sax ci Alquraan, sax ci sunna. Waroom xam-xam yi nam dëppoo ci ak saxam, kenn jiyowu ci, comme ni ko muallif bi rahmatullahi alayhi waxe. Démb ñi ngi tolloon ci leeral yooyee nga xam ne ay nusuus la yoo xam ne dafa rot ci Alquraan, ñu ko tàmbali woon, ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, luy wane ne sunu Boroom tabaaraka wa taala daa ami tur ak melakaan. Dañu doon leeral ci huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu aalimul ghaybi wash-shahaada wa huwa ar-rahmaanur rahiim. Rabbi tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ne mooy ki xam li nëbbu ak li feeñ lépp. Amul lenn loo xam ne day nëbbu sunu Boroom tabaaraka wa taala. Loolu la shakka ci ne dalay jàngal melaw sunu Boroom tabaaraka wa taala, dalay jàngal melaw sunu Boroom tabaaraka wa taala. Sunu Boroom daa bokk ci melakaanam mooy xam-xam boo xam ne dafa daj kapp, amul lenn loo xam ne ump na ko moom sunu Boroom tabaaraka wa taala. Sunu Boroom moo di Ar-Rahmaan, di yërëmaa kon bi foofu dafa cee dajale ay tur, daf cee dajale ay tur. Mooy yërëmaa kon bi nga xam ne yërmaandeem dafa daj kapp àdduna bi, mboolem lim bind yépp yërmandeem daj na ko kapp moom sunu Boroom tabaaraka wa taala. Mbindeefam yi, ña ca nekk ay yéefar ak ña ca nekk ay jullit ak ña ca nekk ay yéefar, ña gëm ak ña gëmul, ak jinne yeek doomu aadama yeek jinne yeek mala yeek, ñoom ñépp kenn ku nekk yaa ngi dund ci ron yërmande sunu Boroom tabaaraka wa taala jooji. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon Yàlla moo di Ar-Rahmaan, moo di Ar-Rahiim, mooy yërëmaa kon bi nga xam ne itam mooy yërëm ña ko gëm. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddusu as-salaamu al-mu'minu al-muhayminu al-azizu al-jabbaaru al-mutakabbir.
Subhaanallahi amma yushrikuun. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mooy ki nga xam ne itam amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul moom. Di buur, di ko xam ne ku sell la, lenn taq-taq nekkul ca moom, dafa set wicc, al-malikul quddus, di ko xam ne mooy jàmm, waaye di ko xam ne mooy kóolute, mooy defal képp koo xam ne danga dalaa bëgg def la nga gëm ko. Mooy ki tedd, ki të koo xam ne kenn mënu koo not, te it moo not ñépp. Mooy ki nga xam ne itam mooy notaakon bi, mooy ki nga xam ne lépp loo xam ne lu damm la rek moom moo koy jàng, amul lenn loo xam ne lu te suñu borom la. Waaye almutakabbir, di ki rëy, rëy goo xam ne dafa yayoo, dafay làmboo mbooleem xeetu ak mat aku kawe. Jara bàyyi xel rëyam googi, allahu akbar, dafa làmboo ak kawe aku mat aku xereñte. Wa lahu al-kibriyaa'u fi samaawaati wal ard wa huwa al-aziizu al-hakiim. Mu doon lu jara bàyyi xel. Subhaanallahi amma yushrikuun. Suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala sori na mboolem loo xam ne luñ koy booleel la. Huwa allahu al-xaaliqu al-baari'u al-musawwir. Moom mooy sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala, di Yàlla mi nga xam ne mooy bindaakon bi, di ki nga xamee ne mooy fentaakon bi, waaye ki melal, ki nga xam ne lépp lu am melo moo ko jox melo. Mu ne lahul asmaa'ul husna, mooy boroom tur yu rafet ya. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ñeel na ko tur yu rafet. Kon lii muallif bi wax alayhi rahmatullahi ta'ala ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala lahul asmaa'ul husna was sifaatul ula, loolu sax la. Kooku mooy sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala, mooy ki nga xam ne am na tur yu rafet ya, moo am tur yu rafet ya. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la ci jaam bi. Boroom bi azza wa jalla mooy boroom tur yu rafet yi, di boroom melakaan yu kawe yi. Kon loolu muallif bi wax la shakka ci ne mooy li wér. Lahul asmaa'ul husna was sifaatul ula. Moom sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala mooy boroom tur yu rafet yi, di boroom melakaan yu kawe yi. Loolu la shakka ci ne mi ngi sax ci Alxuraan comme niñ ko waxee nii. Te laataa muy wax ne am na tur yu rafet, moom sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala dafa tudd ay tur. Kon lii defe naa ne lu leer na. Jullit bi nag Alxuraan mooy source bi nga xam ne daf cay def. Kon Yàlla dafa ami tur yu rafet, ya gën a rafet sax la wax, al asmaa'ul husna mooy tur ya gën a rafet. Looloo tax mu ne walillahi al asmaa'ul husna fad'uuhu biha. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala am na tur yu rafet, da ngeen ko ci ñaan. Jara bàyyi xel la. Waxaat ne huwa al awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatin wa huwa bi kulli shay'in aliim. Suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala am na mooy ki njëkk koo xam ne amul fenn fu mu tàmbalee, amul lu ko jiitu. Du jaagéen ak tàmbaleem googi daa am, maanaam daa ak njëkkam googi du jaagéen dafa am fu mu tàmbalee, déedéet. Waaye tamit mooy ki fi mujj de, ak mujjam du jaagéen daa am fu muy yem, déedéet. Waaye mooy ki nga xamee ne dafa feeñ ci li nga xam ne moo di ay jëfam ak ki melakaanam, jeexit ya ñi muy feeñee ci jaam ñi, nga xam ne amul kenn koo xam ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala yow mën nga koo rëcc xam-xam goo xamee ne amul lenn lu koy nëbb ci jaam ñi, waaye nekk al-baatin itam nag. Di ki nëbb kenn jubluwu ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala mi ngi fépp comme niñ ko wax, niñ ko xamee. Waaye loolu la muy tekki mooy amul lenn loo xam ne lu mën a nëbb Yàlla la azza wa jalla, parce que mbir lum nëbb nëbb ak lum sori sori sori, Yàlla nekk ca ginnaawam. Mënut a fexe ba nekk ca ginnaaw Yàlla, loolu mënut a nekk. Amul lenn loo xam ne mën naa rëcc sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala, muy xam-xam ak peeg goo xam ne jéggi na dayoo moom ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala. Kon Yàlla dafa feeñ, dafa nekk koo xamee ne ay jëfam ak i melakaanam ak i mbiram lu feeñ la ci doomu aadama yi, waaye doon koo xam ne itam amul lenn loo xam ne lu ko nëbb la, lu koy raw la moom suñu Boroom azza wa jalla. Loolu day jàng la lay jàngal xam-xamam ak peegam gum peeg mbir yépp. Wa huwa bi kulli shay'in alim, lépp la xam. Gis nga ilmu ñëwaat na. Kon la shakka ci ne loolu muallif bi wax, la shakka ci ne lu sax la ci alquran al karim, waaye sax itam ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, muy ahadis yoo xam ne yu wér la, yoo xam da lay jàngale suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala am na ay tur.
Waaye boo xoolee ci Alxuraan itam, da lay jàngal ci ne Yàlla ni mu amee ay tur noonu na amee ay melakaan. Alxuraan tudd na melakaan yi sunu Borom tabaaraka wa taala. Bokk na ci melakaan yi nga xam ne Alxuraan da ko tudd mooy loxo. Mooy loxo. Alxuraan day wax ne was-samaawaatu matwiyaatun bi yaminihi, maanaam asamaan si dañ leen taxañ ci ndeyjooru sunu Borom tabaaraka wa taala. Wa kiltaa yaday arrahmaani yamiin, ñaari loxo Yàlla yi ndeyjoor la. Kon sunu Borom tabaaraka wa taala am na melakaanu loxo. Qaala yaa ibliisu maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu biyadayya astakbarta am kunta mina al-aaliin. Yow Iblis, lu la teree nga sujootal li nga xam ne maa ko bind ci sama ñaari yoxo? Ndax daa bokk ci li nga xam ne Yàlla ci loxo bu tedd ba ci la ko bind carrément, mooy suñu maam Adama alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne ko limaa xalaqtu bi yadayya. Loolu kay leer na. Loolu nag buñ ko waxee, jaam bi mën naa wax ne ah waaw, loxo moom xanaa nit amu ko. Ñu ne la waaw waaw, am na loxo, nit ki am na loxo, waaye Yàlla nee woon na la laysa kamithlihi shay'un, Yàlla amul lenn lu mën a mel ni moom. Ginnaaw amul lenn lu mën a mel ni moom koy xam nga ne war ngaa xam ne kon loxo bi Yàlla bokk loxo mbindeef, même mbindeef yi sax seen loxo yi bokkuñ. Loolu insha Allah danaa ci ñëw ci jotaay yi di ñëw, ci ay régal yoo xam ne nit ki ci lay déggee li nga xam ne moo di melakaani sunu Borom tabaaraka wa taala ak i turam. Kon fii damay ñëw rek di saxal li muallif bi wax sax kum sax. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaye bokk na ci sunu Borom tabaaraka wa taala melakaan yim saxal mooy yéemu gi muy yéemu. Bal ajibtu wa yasxaruun. Loolu ñëw na ci riwaayaat yi, yenn ci riwaayaat yi nga xam ne jàngi ne alquraanul kariim yi. Am na ñuy jàng bal ajibta, waaye am na ci riwaaya boo xam ne bal ajibtu la wax. Waaye sunu Borom tabaaraka wa taala day yéemu. Yéemu googu nag kenn jubluwu ci loo xam ne danga koo xamutoon, saa bu jekk-jekk rek ñëw rek ñu wax la ko rek nga yéemu ca. Déedéet, lam fi jublu mooy loo xam ne dafa génn ci ay moroomam, maanaam loo xam ne nekkutoon loo xam ne luñ miin la. Mu ne suñu Borom tabaaraka wa taala yéemu gi muy yéemu ci waajoo xam ne ngone soo xam ne wala jeune boo xam ne ndaw loo xam ne maanaam moom ci jaamu Yàlla rek ci la nekk, ci la sosu. Kooku Yàlla day yéemu ci moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Loolu lañ ci jublu, maanaam wane loo xam ne dafa génn ci lañ ko miine woon ci ay nawleem. Loolu dana gën a ñëw, dana ci gën a leer. Loolu lañ ci jublu. Waaye bokk na ci ay melakaanam mooy bët. Yàlla am nay bët. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Yàlla am nay bët. Loolu suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala ci boppam moo ko saxal. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na, maanaam ci bi muy melakaanal almasiixu dajjal, dafa wax ne kenn ci ñaari bët yi dafa pat. Wa inna rabbakum laysa bi a'war. Seen Boroom kat nekkul ku pat, te pat kay wax dëgg Yàlla ci ëpp bët lay nekk. Kon suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala moo wax ne am na ay bët. Yii ay melokaan la yoo xam ne suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala moo ko melal boppam. Melal na boppam yërmande. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Yàlla moo melal boppam ci ne am na yërmande. Yërmande joo xam ne nag la shakka ci ne kenn génn ca. Yéefar bi nga xam ne day dund sax ci ron kéefar ma nga ci biir yërmande jooji, ndax moo tax muy lekk di naan di dund ci jàmm. Bu du woon ak loolu àdduna ab yéefar du fi am jàmm. Bu du woon ak yërmande Yàlla jooji ab yéefar du am jàmm fii ci kaw suuf. Kon defe naa ne mbokk jullit yi lii lu leer la. Bokk na ci melay sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mooy yemoo gim yemoo ci kaw arash. Yemoo gim yemoo ci kaw arash. Loolu nag dana ñëw ci firi fàcce gi. Du loo xamee ne melakaanu jëmmam la, waaye ci jëf ji la aju. Kenn wax ne kenn waxut, kenn du wax ne Yàlla jamono ji nekk day yemoo ci kaw arash, waaye wala melakaanu yemoo ci kaw arash loolu melakaanu jëmmam la. Déedéet, loolu kenn du ko wax. La ngay wax rek mooy Yàlla yemoo gi mi yemoo ci kaw arash mi ngi aju ci coobarewam. Su ko soobee mu yemoo ci kaw arash, bu ko soobee du ca yemoo. Kon ci coobareem ci la aju. Mooy yemoo ci kaw arash nu mu ko soobee ak kañ la ko soob ak naka la ko soobee. Waaye nag da koo soob nag mu yemoo ci kaw arash. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon yii yëpp danañ ci ñëw ci nañ koy déggee.
Waaye dama lay saxalal li nga xam ne moo di melakaan bi. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala nee na: inna rabbakum allahu alladhi xalaqa as-samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin thumma istawaa ala al-arsh. Muy loo xam ne juróom-ñaari aaya ci Alquran indi na ko di wane ne Yàlla mi ngi yemoo ci kaw arsh. Loolu mënut a firi leneen lu dul loola. Laaya ji ma njëkk a wax nii, wala sax nga tàmbalee ci suuratul A'raaf: inna rabbakum allahu alladhi xalaqa as-samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin thumma istawaa ala al-arsh. Yàlla bind asamaan ak suuf ginnaaw bi mu yemoo ci kaw arsh. Yemoo nag la muy tekki luñ xam la ci làkku arab, mooy kaw mi ngi ci kaw arsh, kawe na ci kaw arsh, wala yéeg na ci kaw arsh, wala sax na ci kaw arsh, yaani wala yëkkatiku na ci kaw arsh, ni ko al-allaamatu Ibn al-Qayyim di waxe: wa lahum ibaaraatun alayha arba'u qad hasalat lil farisi at-ta'aani wa hiya istaqarra wa qad alaa wa kadhalika wa hiya istaqarra wa qad alaa wa kadhalika wa hiya istaqarra wa qad alaa wa kadhalika irtafa'a alladhi ma fihi min nukraani wa kadhaaka qad sa'ada alladhi huwa raabi'un wa Abu Ubaydata saahibu ash-Shaybaani yaxtaaru haadha al-qawla fi tafsiirihi adraa min al-jahmiyyi bil-qur'aani wa hiya istaqarra wa qad alaa wa kadhalika irtafa'a alladhi ma fihi min nukraani wa kadhaaka qad sa'ada alladhi huwa raabi'un wa Abu Ubaydata saahibu ash-Shaybaani yaxtaaru haadha al-qawla fi tafsiirihi adraa min al-jahmiyyi bil-qur'aani. Lii la al-allaamatu Ibn al-Qayyim wax. Ñeenti melakaan yi, ñeenti signification yi la sax la yemoo am. Moo tax li muy tekki ci làkku arab lu ñu xam la. Melakaani sunu Boroom tabaaraka wa taala, ñaari xaaj yi ñun mbindeef yi xam nañ ko, te mooy sax gim sax, kenn du ko weddi. Waaye li muy tekki ci làkku arab ñépp a ko xam. Waaye nag nu ko Yàlla melakaanu xamuñu ko, xamul nu Yàlla yemoo ci kaw arsh moom, loolu moom kenn xamu ko, Yàlla rek boo ko xam azza wa jal. Kon loolu lu jar naa bàyyi xel. Waaye demaatal ci suuratu Huudin bi ñu waxoon léegi nii, waaye suuratu Yunus, Boroom bi nee na: inna rabbakum allahu alladhi xalaqa as-samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin thumma istawaa ala al-arsh. Muy ñaar. Suñu Boroom moo bind asamaan suuf, mu yemoo ca kaw arsh. Yemoo lu leer la, mooy yéeg na ca kaw arsh, wala kawe na ca kaw arsh, wala sax na ci kaw arsh, wala yëkkatiku na ci kaw arsh. Loo ci wax rek leer na. Waaye nu mu ko defee, nu mu yéegee, nu mu kawee, nu mu yëkkatikoo, nu mu saxe, loolu Yàlla ko xam. Waaye nag istiwa luñ xam la ci làkku arab. Moo daal Imaam Maalik ba ko laaje, waaye ba ko waaja laajee ne ko waaw, thumma istawa ala al-arsh, kayfa istawa? Mu ne ko al-istiwaa'u ghayru majhuul wal kayfu anhu ghayru ma'luum was-su'aalu anhu bid'a. Nee na ko istiwa kat li muy tekki ci làkku arab xam nañ ko, waaye nag na ko Yàlla, naka la ko Yàlla melakaanoo kenn xamu ko, parce que ahlu sunnati wal jamaa melaw Yàlla yi ñoom la muy tekki ci làkku arab dañ koy firee na muy tekki ci làkku arab, xam nañ maanaa mi la muy tekki, waaye nag naka la ko Yàlla melakaanoo loola moom dañ koy bàyyi ak Yàlla. Moo tax ku la wax ne ahlu sunna wal jamaa yufawwiduun mutlaqan, kooku daa juum. Dañuy bàyyi melakaani Yàlla yi rek, bu ñëwee nam demee noonu rek, duñ ko firi, duñ ko def dara, déedéet, loolu wérut. Yani déedéet, yuthbituuna al-maani, maani sifaat, wa yufawwiduuna kayfiyaatiha. Loolu boo dajalee seeni téere, loolu mooy la ca sax. Melakaani Yàlla yi dañ koy saxal la muy tekki ci làkku arab, waaye nag naka la ko Yàlla melowoo kenn xamu ko. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi ci at-Tadmuriyya, dana ci ñëw, dana ci def gën a def ak xóotal sax. Nee na bu fekkee ab Jahmi wala ab Mu'tazili dalaa wax ne axbirni kayfa hiya sifatu nuzulihi, xibaar ma Yàlla melaw ni muy wàccee ci kaw arsh, ni muy jógee ci kaw arsh di wàcc ci asamaan ci gën a jege àdduna, xibaar ma ko nan la mel. Nee ko axbirni kayfa hiya zaatu, yow it xamal ma Yàlla melaw bi jëmm ji nu mel. Boo ma ko melalee rek, boo ma waxee Yàlla jëmm ji nam mel, man danaa la mën a xamal nan lay wàccee. Fala budda an yaqula laka nahnu la na'rifu kayfiyata zaat. Kooko laaj fii su fekkee naafiqut wala dëngut, lam lay tontu mooy ah man kan xam ma jëm Yàlla nu mel nag. Idan fa qul lahu nahnu aydan la na'rifu kayfiyata as-sifat aw kayfiyata yani sifata nuzulihi. Ñun itam xamuñ ni Yàlla melokaan Yàlla ni muy wàccee, ñun xamuñu ko. Li anna ma'rifata kayfiyati as-sifat mutawaqqifatun ala ma'rifati kayfiyati zaat. Maanaam xam melakaan nam demee dëgg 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 Bala moo mën a nekk nga xam jëmm jënam mel. Yàlla xamuñ nu mel, xamuñ ko xam nu mel. Wala Yàlla gisuñ nu mel, gisuñ ko koo xam ne gis na Yàlla ba leeral ñu nu mel. Allahu akbar. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Allahu akbar. Moo tax al imaam al Buxaari alayhi rahmatullahi ta'ala ci kitaabu xalqu af'aal al ibaad dafa génne asar bu am solo boo xam ne reegal la ci buntu bi, jóge ci al-Fudayl ibn Iyaad alayhi rahmatu rabbil aalamiin. Mu ne: idaa qiila laka jahmiyyun, idaa qaala laka jahmiyyun ana akfuru bi rabbin yanzilu min makaanin ilaa makaan, faqul lahu ana u'minu bi rabbin yaf'alu maa yashaa. Bu la ab jahmi waxee ne man weddi naa Yàlla joo xam ne day wàcc ci bërëb dem ci beneen bërëb, ne ko man gëm naa Yàlla joo xam ne lu ko neex mu def. Allahu akbar. Bu jeex tàkk, bu fa nekk di werante ku nekk dugg ca jeex na. Lu jar a bàyyi xel la. Kon lii mooy ñaareel bi. Ñetteel bi ci laaya ji wane Yàlla mi ngi yemoo ci kaw arsh mooy Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighayri amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arsh. Allahu akbar. Yàlla moo yëkkati asamaan tabax ko ci lu dul benn kenn boo leen di gis. Allahu akbar. Ya asamaan si gisoo lu ko téye moom, kàttanu Yàlla ko téye. Amul benn kano bu ñuy gis nii fi ne nii bu téye asamaan. Doo dem ci benn asamaan ci continent yi, de continent Asia wala continent Afrique wala continent yani Europe wala continent États-Unis Amérique, amu ci benn continent booy dem gis asamaan sa fa nekk am lu ko téye, déedéet. Du looy gis, même bu amoon sax gisoo ko. Kon amul lenn lu téye asamaan. Bi ghayri amadin tarawnaha. Nee na thumma istawa ala al-arsh, moo yemoo ci kaw arsh. Muy ñett. Ñeenteel ba sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala boo demee ci suuratu Taaha nee na ar-rahmaanu ala al-arshi istawa. Allahu akbar. Nee na yërëmaa kon bi yemoo na ci kaw arsh. Wala mbokk jullit di naka la jullit di ko jàngee ci Alxuraan di ko weddi, wala mu koy firee neneen nu bokkut ak ni ko mag ñu baax ñu firee woon, te mooy saxaaba yi ak taabi'iin yi ak atbaa'u taabi'iin. Lii defe naa ne la shakk ci ne loolu ak ndëng te féetew ko kaw. Lii lu leer la, lu leer naññi la. Loolu mooy ñeenteel bi. Ñu ñëw ci juróomeel bi. Demal ci suuratul Furqaan, demal ci suuratul Furqaan. Alladhi xalaqa as-samaawaati wal arda wa maa baynahuma fi sittati ayyaamin thumma istawaa ala al-arshi ar-rahmaan fas'al bihi xabiiran, fas'al bihi xabiiran. Qul maa as'alukum alayhi min ajrin illaa man shaa'a an yattakhidha ilaa rabbihi sabiilan wa tawakkal ala al-hayyi alladhii laa yamuutu wa sabbih bihamdihi wa kafaa bihi bidunuubi cibaadihi xabiiran. Alladhii xalaqa as-samaawaati wal arda wa maa baynahumaa fi sittati ayyaam thumma istawaa ala al-arshi ar-rahmaan fas'al bihi xabiiran, fas'al bihi xabiiran. Lii defe naa ne mbokk jullit yi amul lu ko gën a leer. Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mooy mi ngi yemoo ci kaw arsh. Lu leer naññ la. Allahu alladhi xalaqa as-samaawaati wal arda wa maa baynahumaa fi sittati ayyaamin thumma istawaa ala al-arsh ma lakum min duunihi min waliyyin wala shafi' afalaa tatadhakkaruun. Te suuratu Sajda muy juróom benn. Juróom ñaareel ba demal fële ca suuratul Hadiid. Huwa alladhi xalaqa as-samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin thumma istawaa ala al-arsh ya'lamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minhaa wa maa yanzilu mina as-samaa'i wa maa ya'ruju fiihaa wa huwa ma'akum aynamaa kuntum wallaahu bimaa ta'maluuna basiir. Waa mbokk yi, lii lu ko gën a leer, Yàllaa ngi yemoo ci kaw arsh, muy juróom-ñaari aaya yoo xam ne su fekkoon am na leneen lu muy tekki lu bokkut ak yemoo ci kaw arsh, xanaa benn dana ñëw sax juyoog sa morom, waaye aayaat yépp istawa la fa Yàlla wax. Maanaam gis nga la laaya ji loo xam ne baa mu ne juróom-ñaari yoon nii ci anam gii nii, xanaa ci melaw yi lañ ko gis moom. Melaw woo xam ne juróom-ñaari yoon te amu ci benn boo xam ne dafa juyoog sa morom, ñépp ñoo dëppoo. Melaw yi moom ñu ngi koy doo ci bii laa ko xam man, ci bii lañ ko xam. Istawa ala al-arsh, loolu day jàngale uluwullahi azza wa jalla, mooy ak kaweem. Moo tax Yàlla daa bokk ci ay melo mooy ulu, te kaweeg Yàlla ñetti façon kawe la. Ñaar yi dañ cee dëppoo, benn bi ci lañ jiyoo, uluwul qahri wal ghalaba. Kawe gim kawe ñépp ci not leen, ëpp leen doole, maanaam not leen, jekku leen ci lépp, kenn mënta génn ci ak noteelam.
Waaye kawek mbir mooy kawe gi nga xam ne ay melakaanam daf ko kawe ak i jëfam ak léppam lu aju ci moom. Maanaam kawek mbir, lépp lu aju ci moom dafa kawe. Moom mbirum Yàlla dafa kawe, ku kawe mbir la. Ay mbiram dafa kawe, ay jëfam ak lépp dafa kawe. Beneen kawe, ñaar yi kenn dëpp kenn juyoowu ci kuréel yi. Ñépp gëm nañ ne Yàlla ku kawe ñépp la ci not gim leen not, waaye mbiram itam lu kawe la. Waaye kawe gi ci des ci lañ juyoo mooy kawe mbir, kawe jëmm nag. Mooy jëmm ji dafa kawe, mi ngi ca kaw, mooy Yàlla mi ngi ca kaw asamaan, mooy mi ngi ci kaw moom Yàlla azza wa jalla. Jara bàyyi xel. Uluwwa qahrin wa uluwwa shaani jalla anil adwaani wal a'waani kadhaa lahu al-uluwwu wal fawqiyya ala ibaadihi bila kayfiyya. Kon lii mbokk jullit yi ay texte la ci Alxuraan yu leer naññ yu wane ne Yàlla am na ay tur, am na ay melakaan. Bu subaa dana ñëw ci texte yi sunna yoo xam ne dafay jàngale ne suñu Boroom tabaaraka wa taala am na ay tur, am na ay melakaan. Kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko weddi. Bu subaa ak jàmm danañ ci ñëw. Moo tax buntu bi buntu bu yaatu la boo xamee ne jëruñu ci yàkkamti lool. Même sax bu subaa buñ aajowoo ñëwaat ci Alxuraan ci leen ci ay melo danañ ci ñëw. Su ko defee jaam bi gëm ne loolu Yàlla boroomam moo ko saxal, la jaari ci moom mooy saxal ko. Ni ko al-imaam Shaafi'i daan waxe: amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah wa amantu bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Gëm naa Yàlla, gëm la ba woo fi moom, gëme ko nam ko namme, nam ko firee, nam ci jublu, noonu laa ko gëme. Gëm Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëm la ba woo fi moom, waaye gëme ko itam nam ko nammee, maanaam lam ci jublu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li tënk jaam bi. Bul jëm ci ndeyjoor wala fi càmmoñ, jaaral ci digg bi. As-salafu saalih fañ taxawoon nanga fa jéem a taxaw. Qif kayfa wa kayfu wa kayfu haythu waqafa al-qawm wa qul bima qaalu. Salafu saalih fan yemoon yow jéem faa yem. Ndax booy jéem a jéggi naan damay jéem a xam luñ xamut, mënoo fexe ba xam mënta nekk. Parce que ñoom lépp luñ war a xam ak lépp luñ war a def ci diine ji def nañ ko, xam nañ ko, jeex na. Kenn mënu leen féete kaw. Ku leen féete kaw da ngay ëppal, ku leen féete suuf da ngay yéesal, da ngay ànd ak ñoom rek. Lu jar a bàyyi xel la ma ko julli yi. Kon waxtu wi dem nañu, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm insha Allah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.
Moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom. Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk te
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.